Maxa Cembe. Baax na. Diggante Tigo 2 ak Maxa Cembe. Cinquième combat de la soirée. Journée Go Production. Go Salam Goro Ndoye, arbitre sifflé na. Diggante Tigo 2 Maxa Cembe. Tigo 2 moo ñu wan ginnaaw. Ñu ngi jàkkaarloog Maxa Cembe. Maxa ngi koy wër. Maxa moo yor ngemb lu vert jaune li. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo. Tigo 2, Tigo 2 Maxa Cembe. Cinquième combat de la soirée. Samedi 13 juillet 2024. Go Salam Production. Goro Ndoye, mon ami, mon frère. Arbitre sifflé na. Tigo cokkaas na. Tigo cokkaas na. Maxa cokkaas na, Maxa fayu. Cinquième combat, ñaari mbër yaa ngi leewtoo. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo. Tigo 2 Maxa Cembe. Tigo moo ñu féetee càmmoñ, Maxa Cembe ndeyjoor. Maxa Cembe Tigo. Tigo mu ngi sànni ay coup, Maxa fayu na.
Ñu ni deuxième combat bi.
Cinquième combat.
Nañu préparé.
Tigo 2 Maxa Cembe.
Waa Guédiawaye.
Tigo 2 Maxa Cembe.
Sëñ Bay.
Ñaari mbër yaa ngi leewtoo.
Waaw, yàlla baax na.
Maxa Cembe moo ñu wan ginnaaw, yor ngemb lu vert li.
Combat bi topp ci combat bi kan la.
Dara amagul.
Nee nañu préparé. Maa ngi lay ziar.
Tigo 2 Maxa Cembe.
Ah.
Maxa yónnu na. Génnaat. Tigo dox si kawam, jàppante nañ ay loxo. Rak.
Nee nañu Mbagnick mooy tuus.
Tigo 2 Maxa Cembe.
Yow après.
Tigo 2 Maxa Cembe.
Nee ñu nga préparé.
Maxa door na rak. Jàppante nañ, jàppante nañ, jàppante nañ ñaari mbër yi.
Maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Sirip.
Yow sama doomi bopp.
Maxa am na ñaari ngemb.
Matu. Jaajëf.
Maxa am na ñaari ngemb.
Waaw. Waaw. Nee nañu.
Tigo mu ngi koy jéem a plaqué, bañ na. Maxa delloo ko ko. Tigo ràcc mu bañ. Tigo 2 Maxa Cembe.
Maguette yow yaa koy yëngal. Sëñ Bay. Waaw.
Ñaari mbëri jàppante nañ.
Mbagnick Kaïré mooy tuus.
Tigo 2 moo ñu fare ginnaaw.
Kaïré mooy tuus grand combat suñu paree ñu doog a dugal El Hadj Keita.
Journée Go Salam Production, Goro Ndoye.
Mooy tuus.
Mon ami, mon frère. Goro, kenn du yow ci man.
Mooy tuus.
Président doon amateur.
Mbagnick Kaïré.
Mbokk yi, ku yokkul yaa wàññi. Waaye yow Goro da ngaa yokk. Lamb rek ngay topp. Wane na ko sa bis bi. Xale yi nga boole.
Mooy tuus.
Tigo wa ngi jëm a plaqué.
Mbagnick Kaïré.
Maxa Cembe bañ.
Maguette Seck jeex na. Maguette Seck. Maguette Seck.
Ñaari mbër yi ñu ngi jàppante. Ba tey dara amagul. Diggante Tigo 2 Maxa Cembe.
Maguette Seck jeex na. Ayca.
Tigo 2 Maxa Cembe.
Mooy tuus. Waaw. Dafa ndànk.
Dara amagul. Seen jàppante bi yàgg na waay. Def leen dara.
Papa.
Arbitre nee na waxuñ leen li jàppante rek taxaw, waxuñ leen loolu.
Ayca mu ngi noonu. Waaw. Mbagnick Kaïré mooy tuus.
Tigo 2 Maxa Cembe.
Ayca jeex na.
Cinquième combat de la soirée.
Catalina Tampico. Waaye le 3 août. Président moo nu woo. Président promoteur moo nu woo le 3 août.
Tigo 2 Maxa Cembe.
Diggante Aïdara ak ki nga xam ni mooy Samba Ndeleng. Aïdara Samba Ndeleng, président moo nu woo Moussa Fall.
Arbitre da leen di tàqale, wax na dëgg. Da ngeen jàppante rek taxaw.
Samba Ndeleng.
Te loolu taxul ñuy wax. Bu ngeen jàppante da ngeen di bëre.
Aïdara. Waaye
Arbitre sifflé waat na.
Moo war a daje ak Caatu.
Diggante Maxa Cembe
Am Siteu Caat Dalifort Promoteur moo nu woo le 3 août.
ak Tigo numéro 2.
Perlo.
Bëre leen.
Jërëjëf sëñ Bay.
Maxa moom day ngàdd.
Ana Kanji production bu baax bi. Daanaan li Dieye production. Ñu ngi leen di ziar di leen jox seen.
Tigo ngi dox ci koom.
Leen ñu rek barki tuus.
Maxa sànni na ku. Maxa day ngàdd.
Waaw, léegi ñu may tuuti mbër bi tuus. Ah. Nañ may gaay waay tuuti mbër bi tuus.
Sirip. Tigo jàpp na ko.
El Hadj Keita mi ngi fii. Ñu bëggoon ñu bàyyi ko xel.
Tigo ngi tenté action.
Macha Allah taala.
Mais li nga yootu baaxul.
Boobu mën a woy lool. Jàmbaare lool.
Arbitre arrêté na combat bi.
Buru.
Mbar dañoo mi-temps nañ. Sëñ Mbaye ñu daw dellu suñ place. Tigo 2 Maxa Cembe. Tigo moo ñu wan ginnaaw. Tigo daw na sonko Maxa Cembe. Tigo Maxa Cembe. Raak mbaa door mu daanu du am. Raak Tigo yooru na.
Sama rakk bi nga ne Amady. Yow bu ma la gisee.
Tigo ni nga yooroo baaxul.
Barke Rasulaay.
Tigo bul force action.
Yow bu ma la gisee dinaa wax.
Tigo. Tigo Maxa Cembe.
Tali Grand Dakar.
Tigo bul mer.
Personne di yëngu rek Amady.
Oh, delloo na ko. Tigo, Tigo daan na ko. Tigo daan na ko. Tigo daan na Maxa Cembe jël bu rëy.
Yow Amady.
Oh, Tigo waay. Ay Tigo. Ay Tigo waay. Tigo daan na Maxa Cembe.
Macha Allah, champion la.
Mbokk yi ñu ngi. Mbokk yi Papa Yada. Ah, Papa Yada. Waa premier combat de la soirée, journée Go Salam Production. Pape Yanda ak Yile Baba. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo. Pape Yanda école de lutte Balla Gaye, Yile Baba. Pape Yanda moo ñu woon ginnaaw. Yile Baba tooñ na ko. Yile Baba tooñ na ko. Yile Baba tooñ na ko. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo. Diggante Pape Yanda 2 ak Yile Baba. Non, bii bàyyi ko waay, bii bàyyi ko. Kële kii mooy Boy Khoule. Démarré. Troisième combat de la soirée, journée Go Salam Production. Samedi 13 juillet 2024 fii ci arène nationale. Mbokk internet Ndemeen TV, ñu ngi leen di siyaar, di leen béggee, di leen jox seen wàccuwaay. Arbitre baa ngi leen di xool. Mu ngi xool ndax liñ diwoo niin na wala niinul ci diggante Boy Khoule ak Tigre bu Gounass. Troisième combat de la soirée. Arbitre xool na leen ñoom ñaar. Boy Khoule moo ñu wan ginnaaw, ñu ngi jàkkaarloo Tigre bu Gounass. Arbitre mu ngi wax ak ñoom. Troisième combat de la journée. Journée Go Salam Production, Gora Ndoye promoteur bu mag bi, président jeune amateur. Arbitre sifflé na. Arbitre sifflé na ci diggante Boy Khoule ak Tigre bu Gounass. Ñu ngi leewtoo. Tigre bu Gounass mu ngi leewtoo. Boy Khoule à droite, Tigre à gauche. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo. Jàppante nañ srip. Jàppante nañ. Boy Khoule Tigre. Boy Khoule Tigre. Boy Khoule li ngay tante mbaa wóor na. Tigre bu Gounass Boy Khoule. Boy Khoule daan na ko vite fait bien fait. Cey daan na ko jël bu rëy. Boy Khoule daan na ko. Boy Khoule. Boy Khoule daan na ko. Boy Khoule daan na ko. Vite fait bien fait. Jël bu rëy. Vite fait bien fait. Boy Khoule daan na ko, waxoon na ma ko. Nee na ma bu arbitre sifflé mu jeex. Boy Khoule daan na ko. Boy Khoule daan na Tigre bu Gounass. Boy Khoule daan na ko. Boy Khoule. Non, moo ko mën, moo ko mën. Septième combat de la soirée, diggante Sniper ak Bo Seras.
Septième combat de la soirée. Ñaari mbër yaa ngi ci géew bi diggante Sniper ak Bo Seras. El Hadj Gaye daa nekk noonu, doomu Medina bi mu ngi yëngal stade bi. Moo nekk nële, Bo Seras moo ñu wan ginnaaw. Moo ñu wan ginnaaw, waaw. Bo Seras moo ñu wan ginnaaw, Bo Seras. Septième combat de la soirée diggante Bo Seras ak Sniper. Arbitre sifflé na, Bo Seras moo ñu wan ginnaaw. Septième combat de la soirée. Journée Go Salam production Gora Ndoye. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo diggante Bo Seras Sniper. Bo Seras moo xaw a xees, moo nekkee suñ ndeyjoor, Sniper suñ loxo càmmoñ. Fi mu toll nii Sniper moo ñu wan ginnaaw. Bo Seras Sniper. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo. Bo Seras Sniper. Sniper moo ñu wan ginnaaw. Bo Seras tibb na suuf raxasu. Muy septième combat de la soirée. Bo Seras Sniper. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo, dara amagul. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Bo Seras cokkaas na, dara amagul, waaf na sigiwaat. Sniper Bo Seras. Sniper moo ñu wan ginnaaw, dara amagul. Sniper dugal na gauche. Sniper Bo Seras. Sniper Bo Seras. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo. Septième combat de la soirée. Samedi 13 juillet 2024, Go Salam production. Gora Ndoye woo ñu ci arène nationale. Sniper door na. Boo laaw na. Boo laaw baaxul. Bal na ko. Boo bal na ko. Boo bal na ko. Boo bal na ko. Ñaari mbari jàppante nañ. Bo Seras Sniper. Ñoom ñaar ñoom jàppoon nañ. Ñaari mbari jàppoon nañ. Bo Seras koy buux. Waaye Sniper bañ na. Sniper a ngi door ci suuf. Sniper a ngi door. Sniper xar na ko. Boo bañ na. Boo bañ na. Sniper. Bo Seras mbaa bisaab du tuuru. Boo jël na tànk bi, Sniper bañ. Ñaari mbër yaa ngi bëre. Cey bii combat. Xale yaa ngi bëre lu neex. Arbitre ñu ngi bëre, bàyyi leen. Boo mu ngi door ci suuf. Boo ngi door ci suuf. Ay waay, lamb lamba metti. Boo ngi door ci suuf mu sigi. Bo Seras Sniper.
Sniper fàq na ko mu bañ. Ay waay lamba metti waay. Xale yi bëre nañ lu neex, bëre lu metti. Boy Seras a ngi door pour mu sigi. Boo amul abdominaux du baax. Boo mu ngi tante. Looy def na wóor. Sniper war na ko ndombo. Sniper war na ko ndombo. Mu ngi koy door, mu ngi koy door. Daan na ko. Sniper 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 daan na ko. Ay waay lii lan la? Lii lan la? Sniper daan na ko. Sniper daan na Boy Seras jël bu rëy.